Mooy li ñuy tudde alxidma. Xidma nag sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp, mooy li dox suñu digg ak Sëriñ Tuubaa, te mooy jaayante gi jaayante moom di ko liggéeyal ngir yaakaar ci ak payam adduna ak alaaxira.
Dencal na leen ay kër ci digg aljanna. Sëriñ bi it wax na ne képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal, yow Yàlla na nga ko tàggaleeg bakkaar, waaye nag bul jóg bul alal bu mu denc ci ay loxo. Moo tax murid yi bari ngërëm waaye bari teraanga. Léegi la àdduna neex ba teraanga xëj na baawaan fépp, te loolu barkeb sëriñ bee moo ko liggéey. Waaye moom ay at ci ginnaaw bari na ñoo xam ne Cheikh Maam Cheikh Anta Gaawaan faj na seeni soxla ba tey, te li ko ko mayoon mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon bés, te loolu setam moo ma ko wax, Sëriñ Maxtaar moomu Baye Nour wax ma ko, mu ne moo ko waxoon ne ko Yàlla na la ya ba mu sëriñ bi soxlaa ndawal, mu daal di koy fexe ba indil ko aw nag. Sëriñ bi ne ko Yàlla na la Yàlla jox lu toll ni alal ci peppi karaw yi kii ak peppi karaw yi nag, booleeb secret dal di ko koy jox moom Maam Cheikh Anta Gaawaan. Moo tax ci réew mii bari na fi ñoo xam ne ak na seen jàkka, waaye faj na seeni soxla itam Maam Cheikh Anta.
Sëñ Moussa Ka waxoon na ci mu ne bari na kuy wax di joxoñ baaraam.
waaw loolu moom Waaw.
Te xam ne moo sarax ndeyam
Waaw. Kon Maam Cheikh Anta ngoog wa kon waaye nag tubaab bi damay wax ne ma daaneel xëy na ndax waxtu waa ngi gudd. Li taxoon sëriñ bi mu ñu profité yóbbu ko, ñu ànd ak buur yi ak sëriñ si, ñu fexe ba sëriñ bi dem. Sëriñ bi bu fi yàggoon, maanaam modèle bi muy créé xarnu saxaaba lay indiwaat, ndax modèle bii di ko dundee di dimbali nit ñi ci seen alal. Xoolal maam Thierno Birahim amoon nay tool fee ca côté Ndiassane, keroog ba ñuy toxu daaw daa jël dugub ja ak lafat ñoroon yëpp ñu séddale ko Alaaji Malick ak imam ak Sëriñ Ndiassane ca jamono boobu. Waaw, kon dimlee yàgg na ci yoon. Waaye ci xidma moomu itam ci la maam Thierno fexe woon ba France ca guerre ba bañ ci jógee am problème boo xam ne mu ñu noo dundal prisonniers yi. Maam Thierno lañ dem mu nettal leen dugub la ñu soxla, ñu dal di ko ne ko waxal lu ñu lay jox, mu dal di ne leen soxla lu ma leen seen dara. Waaw, kon sëriñ bi politique bi mu indi woon muy xarnu saxaaba boobu mu delloo si waatoon, suñu ko bàyyi woon lu toll nag, kon waxuma la Sénégal waaye Afrique day daal di moom boppam jag ba faw. Ndax soo xoolee côté bii kan la fi dekkal? Maam Cheikh Anta. Côté bii ku mu fi dekkal ca penku ca kanamu Touba? Maam Thierno. Nga ne côté bii ku mu fi dekkal? Sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal. Côté bii ku mu fi dekkal? Nga ne Sëñ Massamba muy Daaru Karim. Xoolal ñeenti xeblay Touba yi, kër yi ko wer, te jamono dana dikk bu kër yooyu yëpp daje, te lu leen fa yóbbu woon xidma dong leen fa yóbbu woon. Sëriñ Touba Cheikh Amadou Fadal bi muy liggéey toolam yi ca Bogo daa wax ne su fekkente ne nii day liggéeyal Sëriñ Touba ak lil ko jumaa ji taxut lu ma fi béy yàlla na mel ni xaw loolu la wax. Kon Sëriñ Touba libéré nañu. Kon nun ndaw ñi ma jëkke ko ci sa bopp, nañu takkaat suñu laxasaay. Te nag comme dañuy wax ne suñu silsila ak yonent bi juróomi nit a fi dox wala lu ko neew, kon rik waay ñee di sëriñ fañ dëkk war nu noo mën, war nu mën ci Yàlla, war nu mën ci yonent bi, war ñoo mën ci sëriñ. Waaw, kon foofu laay daane sama kaddu di jéglu bu baax a baax nag. Waxtu bi moom dee waxtu waxtaan woo xam ne waa yeesu ko waxtaanu daanu kat rek damay jéggi tax. Waaw, waaye nag xëy na lu ma ci wax itam ngeen baal ma ko ci ñuumte. Waaye sëñ Saliou nag ñu ngi koy sant, ndax maanaam li ma koy wax chaque jour, ab cër fadlu tax si suñu borom da koy def, mooy ngëneel loo xam ne zalika fadlullahi yuti man yasha, maanaam ngëneelul Yàlla du yaatu jëf sax donte jëf na, waaye nag ngëneelul Yàlla, Yàllaay xool jaam bu ko soob mu def ko. Kon bu ko Sëñ Muntaxa jëlee teg ko fi mu ko teg, man de man mii de nangu naa ko, te bëgg na ci saab xol, bëgg naa ci it dëkk gi mu nekk Refane. Waaw, ndax keroog bi ñu demee di siyaare Sëñ Muntaxa te du bii dong, ban demee bi mu boolem daayira yi fa daje wax nanu ba noppi, te sëñ bi sax da xëy na waxul ak ñoom lu bari, waaye biñ nee ko Saliou Dione la, mu ne ko 20 ginaar yi ak benn noo ko indi, daal di ko ne ko 80 000 yi ñoo ko def ci université bi. Sëñ bi dafa dindi kii bi wax ak moom ne ko sant naa mbooloo mi bu baax, tudde naa leen al iradatu wal xidma. Beneen bi it nu an fa ban demee ak magal la, ku joxe loxo da ngay dem, kilifa yi ku joxe loxo sax da ngay randu, waaye bi mu joxee loxo mbokk nekk bi bëgg koo dab, sëñ bi dina ko bàyyi ko Saliou. Kon Saliou bu nu fàtte àdduna waaye bu nu fàtte àlaxira, ndax sëñ bi fonk na la. Loolu yëpp nag sa pas-pasa, ndax daa yegg am yitte. Kon loolu nu ngi koy sante suñu borom. Waaw, di ko sante suñu borom, ndax ab cër Yàlla koy def. Waaw, kenn ku ne nag yaa ngi góorgóorlu, waaye nag ab cër moom Sunu borom moo koy jox ku ko soob. Kon yal nay cër boo xam ne jigg na waa Refane, waaye te sam la aaral nu la ba fi nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi yëpp nga defe ko na ko defe ko nu faw ko jot te ñun ñëpp nu ànd ko bi barakat Cheikhna Ahmad al Khadim kaana lahu bi karamihi baaxil Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waxtaan wi nag waxu
Am na solo lool.
Waxu daanu kat dong la nag. Waaw, ndax yàgguñ ma ko wax de, kon defoon nañu ko daaw rek. Sëñ bi ne ma ko nañ ko defaat.
Am na solo, am na solo.
Ma ne ko
Waaw, waaye jamono yooyu rek am na mbokk mu doon wootee ba ca Daara Xuddoos, waaw, ngir teewee jotaay bi nii. Waaw, waaye xam naa taw asamaan si ni mu mel ak tamit Daara Xuddoos fu mu ne ku fa bëgg a jógee waxtu woowu xam naa boo yegg si fi tamit xam naa dina doy waar. Waaye loolu lépp pësteef la ak yitte. Yal na leen Yàlla fay yitte jooju. Waaw, bu ko defee rek comme sëñ Sam mi doon def waxtaan ak sëñ Moustapha mi ko doon ubbi, ñu leen di sant bu baax a baax a baax, ndax daaw nii la ko defee woon. Ren sax waajuñu ci dara, bi ñu jógee ci sëñ bi daal la ñuy waxtaan nii rek, ma ne ko ah sëñ bi suñu kii daaw ba de moom xam naa ne def dara daaw maanaam ren ñëw nga bàyyi ko moom, loolu moom dina doy waar lool de. Waaw, ma ne ko loolu dina doy waar lool. Moom itam mu am pësteefu daal di koy mën a taxaw. Démb rek lañ kii lii. Waaw, démb ci ngoon. Kon loolu moom pësteefam la, yitteem la. Waaw, kon loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax. Ñu sant suñ ñaari mbokk yi, sëñ Mbay ak sa mi doon yëkkati, sëñ Mbay Thiaw, moom itam wax dëgg fa Yàlla noonu rek la demee, noonu rek la demee. Ñu ngi ko ciy sant moom itam bu baax a baax a baax. Moom itam lu ñu nekk rek mu nekk. Waaw, ñu ngi ko ciy sant. Loolu nag ku la ko xas a defal rek amatoo ak cant.